Koy indil ci différentes plateformes yi nga xam ne tey moom la ñu seq ak waxtaan. Tey nag ñu amal jotaay ki nga xam ne moo di artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci réew mi. Mu nekk ndaanaan, nekk koo xam ne nii icône de la musique sénégalaise, mu nekk koo xam ne nii nee naa la xale yi ci moom la ñu jàngee yéeg, muy Thiat Seck, nekk ndaanaan, nekk koo xam ne nii fu mu waaye rek ñëpp daal di kontaan, mais tamit jubal léegi nga xam ne mi ngi koy def ci diggante artistes yi ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Tey nag ñu fas yéene samp waxtaan ak moom ci li nga xam ne ci préparation 29 juin yi nga xam ne ñu ngi koy waajal Zénith, Sidy Diop di ko waajal, nekk ci préparation, mais aussi ñuy fas yéene waxtaanee li nga xam ne actualité la, bëri na ci tey, bu ci mel ni Doro Gueye ci arrestation bi nga xam ne am na ko, bokk na ci ñi nga xam ne daanañ ko way, bokk na ci ñi nga xam ne tamit xam naa ne seqoon nañ ay coloré yoo xam ne amoon nañ ko. Mais laataa loolu dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct fii ci différentes plateformes yi. Thiat, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar frère, di la bëggee bu baax, di nuyu soppe yëpp, di leen ziar, ndax yéen lu ñu mel rek yéen la, ndax yéen a ñuy wane, nit ñi duñu xam. Kon dama leen di ñaanal gudd fan ak wér, di jiital Jazz, mon frère Jazz Pro, di leen bëggee bu baax sama xarit yi, xam nga, di bëggee yaay booy bi toog, di leen bëggee bu baax, di ziar samay soppe, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi, kilifa diine yëpp yàgg fi, ñi tëdd si biir suuf yal nañu Yàlla xare àjjana, ñi tëdd si hôpital yàlla nañu jóg, ñi caabi féete ginnaaw yàlla nañ fa génn, te buñ fa génn yàlla nañ ko xamante.
Amiin, amiin,
Maa ngi ñaanal samay soppe ñëpp, di ñaanal suma yaay mu yàgg fi, sama papa ak suma yaay yëpp, si barkeb Sëñ Tuubaa, soppe am jàmm, ñëpp am jàmm. Di nuyu sama mbokku artiste yëpp nag, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak baat wér ci barke Sëñ Fallu.
amiin. Jërëjëf Père, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax ci nangu gi nga xam ne nangul nga ko ñu ñëw waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo di actualité. Mais gannaaw loolu Père, gën nañ laa gis, namu nañ la lool. Père, foo nekkoon?
Waaw, maa ngi fi rek lëlu, xam nga, nekk samay répétition rek, xam nga, di liggéey, toog fi ma war a toog rek, laaxatu nekk banlieue rek, ndax nit da ngay am base. Maa ngi Géejawaay, Pikine, Parcelles, Diamaguène, toog lëlu rek, nekk si sama job. Waaw, ndax loo xaar rek mu fekk la fa, waaye loo xaar du la fekk. Maa ngi ci bagage yi quoi, Yàlla baax na.
Mais Père, fan nga toll ci li nga xam ne moo di bis bi nga xam ne moom la Sidy Diop di waajal, mooy le 29, Sénégal ñëpp yéene ko li nga xam ne moo di ndam bi, mu nekk sa doom, ndax Sidy Diop ku ko xamee ko Thiat Seck, yaakaar naa ni bu mu ñëwee Dakar sa ginnaaw la njëkk a nekk di la aw, bokk na ci ñi nga xam ne yaa ko teg fi mu toll nii, wala toll nga, bokk nga ci ñi nga xam ne indi nga ko fi mu toll. Tey muy waajal lu toll nii Zénith, en tant que père, naka ngoy taxawee ci bis boobu?
Dëgg la. Waaw, dama koy ñaanal gudd fan ak wér moom Sidi Diop, mu ne mon frère, ndax suma rakk la, sama xarit la, mu doon xale bu yaru. Kon fee mu jëm dama koy ñaanal fële si Zénith, Yàlla na Yàlla yóbbu ko ci jàmm, musiciens yi dem ci jàmm, soppee ñu leen ci woo, di woo ñëpp, di ko ñaanal mu réussir te neex te fees dell ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal ki nga xam ne moom la liggéeyal muy Maxu Suba Teel ak waa labelam Suba Teel.
Suba teel.
Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan, di ñaanal musiciens yëpp. Zénith bi nag moom day neex day fees bu soobee Serigne Touba. Sidi suma rakk la, suma frère la. Waaw, barki démb rek wax dëgg Yàlla avant muy tukki ñu ngi déggante. Man ma grand damay dem Europe rek ñibbisi sa kër laa jëm si. Ma ne ko yow ñoo far, yow boo demee ci Waly Seck dem nga ci Thiat, barke Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Bu demee ci samay papa yi way, sama ku mel ne suma mag Pape Diouf, bu demee si ñëpp seet nañ rek seet si na ma.
Dëgg la.
Ma ne ko yow boo ñëwul sax kontaan naa, Yàlla na Zénith bi fees si barke Serigne Fall. Ndax xale bu yaru la, bu joxe cër la. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, baatam wér, mu dem si jàmm, ñibbisi si jàmm si barke Serigne Touba. Di si woon ak soppee ne si diaspora bi yëpp, te Sénégal fii sax gars yi dañuy dagg billet dem, bu neexee Yàlla day neex day xumb bu soobee Sëñ Fall.
Mais Père, Sidy nekk sa doom, bokk na si sa loxo la jógee. Tey bi muy waajal Zénith dañoo gis mu songu ñi nga xam ne ñooy artistes yu mag yi, ku ci mel ni Pape Diouf, ay Salam Diallo, ay Wally Ballago Seck ak keneen ak keneen, ñu gis ko. Mais gisuñ benn vidéo boo xam ne Sidy toog na, Thiat Seck toog. Te yaakaar naa ni sénégalais yi ñu ci bëri di posé wu la question pourquoi pas njëkkee wut ci yow mi nga xam ne yow yaa ko dooleel ba mu toll fi mu toll.
Waaw, loolu ndeysaan mooy li ma wax léegi rek, si dina ñëw, barke Yàlla ñu Fall day ñëw seet si Thiat, kooku sama rakk la, sama frère la. Dégg ma ne bu demee ci mariage seen dem na si Thiat, Waly Seck dem si Waly Seck, dem na si Thiat Seck.
Dëgg la.
Kon nag gëm naa ne daal bu ñu bisee dina ñëw sama kër. Fa la am ne barke Sëñ Fallu te pare man neex na ba pare quoi. Billaay man dama koy ñaan affaire yi mu dem ci jàmm, yëfi fees del laa koy ñaan barke Sëñ Fallu. Ndax tamit
Kon defu la dara daal si ci ñàkk ñëw bi mu ñëw ak yooyu.
non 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 non, man defuma dara barke Serigne Saliou Mbacke, defuma dara billaay wallaay tàllaay. Ndax bu demee ci seet sama mag Pape Diouf rek seet na Thiat Seck, xam nga, te bu ñibbisee dina ñëw sama kër bu neexee Yàlla, te bu ñëwul sax tey laa gën a kontaan ci moom. Waaw, ndax fee mu jëm Thiat dafaa war a dem, samay nawle dañ faa war a dem, keneen ak keneen, te bu may dem noonu la may ñaanale. Kon nag man dama koy ñaan ci bisam bii Xam nga réussir neex parce que dellu ci barke Sëñ Tuubaa, loolu laa koy ñaan quoi.
Amiin.
Mais ñëw bi moom loolu grave, man bu ñëwul sax man daal kontaan naa ci moom quoi, ndax jàmbaar la quoi.
Ndeysaan, père da ngaa baax.
Yàlla jàmbaar la quoi. Billaay.
Mais naka ngay jàngatee Sénégalais yi ni ñuy waxee ci Sidi naan mënul feesal Zénith ndax ay wayam dafa des? Yow nag nga nekk baayam, jàngal ko ci lu ci bëri. Est-ce que tey gëm nga ni à 100% Sidi mën na feesal Zénith ba toj ko à 100% comme ni ko soppee di xaaree?
Waaw, mais Sidi mën na feesal sax Bercy. Pourquoi sax mën na feesal sax Bercy? Xale la te mun naa woy, macha Allah, am na ndeysaan, nit ñi bëgg nañ ko, mën naa feesal sax Bercy. Foofu jëmbul kenn. Ku fa war a dem da nga fay dem.
Dëgg la.
Te Sidi war naa mën a dem Bercy sax tëgg fa. Ndax xale la te li muy woy am na ndeysaan. Moom it xam nga dañ koy ñaan rek gudd fan ak wér quoi, baatam wér mu àggale. Xam nga man daal sama xol a ngi féex quoi, maa ngi kontaan barke Serigne Saliou. Billaay wallaay taalaay. Billaay maa ngi bég quoi, lépp ngi nice.
Ndeysaan, yaa ngi bégg. Mais gis nga tamit bi mu demee rencontre moom kii di Wally Ballago Seck, Wally wax ay kàddu yu rafet na ko dëggalal sa bopp te nga dem samp xam ne mbir mi kenn moomu ko, xale nga te jàmbaar nga te mën nga way. En tant que Wally nekk aussi koo xam ne ni ku la xam-xamee la ko.
Non, Waly moom kooku moom macha Allah, man dama koy ñaan moom gudd fan ak wér ak kàttan. Kooku moom question kàddu yi mu ko wax lépp rafet na. Ndax loolu jour boobu dama ko seetaan ba mu jeex. Barke Serigne Saliou, mu dugg si YouTube bi seetaan ko ba mu jeex. Xam nga kon nag li si def lu rafet la. Waly accueillir ko mu doon geste bu rafet. Xam nga àdduna bi daal dafa jeex ba pare.
Dëgg la.
Kon nañ rafetal lépp te bokk ndey bokk bàyyi. Xam nga li mu def keroog dem kër Waly toog ah ba am ñuy wax di turu xéwal, xam ne ñu xam ne kon lii lu rafet la.
Ndeysaan.
Xam nga te Waly ñi muy àndal ñëpp dañoo kontaan ci li Sidi def.
Ndeysaan.
Kon nag man sama xol sedd na quoi ci accueil bi. Xam nga Waly amul benn problème, nit ku baax la. Man barki dem def anniversaire am, soxna dara woo ma téléphone, ma bàyyi lépp dem ak sama benn jigéen boo xam ne nii jigéenu Waly Seck la, ñaan ko faa Waly, mu nekk ba Europe, lu ne la may defal ndax Waly Seck wóor na Serigne Bamba.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Caat ma dem nga ci kii, ma ne ko soxna woo na ma sax, maa ngi nii di dem kay. Mu ne ma demal Waly sa rakk la.
Ndeysaan.
Bu ma dugg see Waly daf ma gis rek kottu ma si anniversaire bi. Kon ñun ñëpp ñoo far. Waaw, Yàlla rek moo dul jum, waaye nit dina jum, waaye suñu borom rek moo dul jum. Kon nag Sidi def na geste bu rafet, kontaan naa ci Waly ak kii bu ko ak sama xol sedd na. Xaritu Waly ñëpp a bëgg, ñaan ak Sidi tamit ñëpp kontaan. Di si remercier waale Père Mbaw, Père Mbaw mu sëñ Babacar, ku baax la. Di ñaanal Jaw Fara, Jaw Fara ak ma jaw xoor la jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor yoro jaw booli mbóot waalo waalo bi ci korndaam. Maa ngi ko ñaan gudd fan ak wér, moom 100 at ak lu teg si barke sëñ Fall.
Amiin. Mais père, ñu taxaw tuuti ci Wally Ballago Seck. Père, sa diggante ak Wally lan la? Parce que père, gis naa la fois passée bi ngay mujjee way Wally toog muy fii ci délégué Amar bi muy xewle, ngay way ba suñu yàgg nga ne ko su may way damay lox, su ma la tiimee dafay mel ni daal man damay tàggali ko ak sama sago.
Waaw,
Père, loolu ma jàngataat ko, lan moo dox seen diggante, lan mooy lien bi ba sooy wayal Wally wala bu Wally toogee ngay way dootoo ànd ak sa sago?
non, Waly sama xarit la quoi, moom sama waay la, sama xarit la. Yeah.
Ndeysaan. Oh,
Sama gaay la.
ndeysaan.
Wàcceel micro bi tuuti.
Am père Moussa. Ndeysaan père, ñu tuub nag de, diggante doom ak papa la, lu yàgg la, ndax nag dañ ko seetlu boo Wally toogee ngay way dafay mel ni da ngay yëg loo xam ne nii day kawe loolu.
Nice.
Ndeysaan Amar Yacine ngeen bëggante, kon amaana Yàlla na Yàlla gën a saxal ànd bi.
Moom sama gaañ la quoi, sama waay la, nit ku baax la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, nit ku gën quoi. Xam nga ba pare Waly dafa baax daal. Waaw, man sama xarit la, sama rakk la. Ndax kuy toog télé di la tudd te jàngaloo ko way, xam nga fu mu toog ni caat kooku noonu yow danga ko war a sàmm.
Ndeysaan. Oh.
Xam nga nit ku baax la daal.
Mu jaral la nga tuddee ko doom.
Waaw, sama xarit la, sama gaañ la, sama rakk la.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ba pare mu doon nit ku baax.
Oh.
May daje moom si kaw télé sax mu seen ma rek taxaw daje nii rek.
Ci.
Waaw, grand foo jógee nii? Ma ne ko dama génnoon rek. Te moom xaalis boole wuñu, ndax bu dee teraanga def teraanga bu ne defal na ma ko.
Wallaay.
Waaw, mooy li may wax rek. Waaw, moom xam naa ne mënuma sori daal, sama waay la quoi, sama xarit la.
Munoo cee sori. Ndeysaan.
Yàlla na baatam wér.
Mais moom tamit ñu gis fu mu la gisee, maanaam bala ngaa agsi mu jug taxaw accolade la, xëcc la, maanaam tey dañuy sentir ne yëg-yëg dafay am yëg-yëg bu la gisee.
Waaw, moom daf maa bëgg, xam nga loolu day am. Man dama ko bëgg, mais moom daf maa bëgg.
Ndeysaan.
Booy xool toog na ci ay télé, toog ak Bouba Ndour naan ko caat boo ko tegoon ne sans micro day woy. Loolu fekkee ma ko.
Oh.
Bouba Ndour ñuy wër nii, gars yi di ma ko envoyé.
Ndeysaan.
Waaye moom daf maa bëgg, man dama ko bëgg.
Te li may wax dëgg la ci moom. Caat boo ko teewoon ne 100 micro lay woy.
Wallaay.
Toog na këram sax ñu ne bu mu wax ci caat sol jàllaay bi nii envoyé ma ko, mu doon xale bu baax. Waaw, man sama bopp rek laa gëm. Waaye nit bu baaxee danga ko koy waxal. Nit bu nekkee xale mujjee ñëw àgg fi mu àgg, non nañ rafetal rek te mu doon dëgg, ñu wax ko dëgg te dëggal ko.
Dëgg la.
Fi mu nekk suñu borom moo fa teg, fi caat nekk suñu borom teg ko fa. Keneen ak keneen noonu. Te moom daa jël lépp bëgg caat, su ma yëgee si kaw seenam sax non day xol bi day sedd.
Ndeysaan.
Xam nga mu doon nit ku baax. Mun ma waaw, moom daal maa ngi koy ñaan gudd fan ak wér ak kattan, di ko ñaan baatam wér quoi. Mais nit ku ma bëgg la quoi, wax dëgg Yàlla. Te man maa ko raw fopp ba jël sama tur tànk bi nag ne Ibrahima mu ndaw, Waly mu ndaw, Waly Seck mu ndaw.
Ndeysaan.
Buy dox ci kër gi ma koy xool sama xol di sedd. Waaw, noonu la demee, sama xarit la waaw.
Oh ndeysaan. Te yëmut ci loolu, soxnaam tamit sopp gi mu la sopp. Yàggul dara mu ñëw seet si la. Bëgg na la comme ni nga ko waxee, day jël téléphone woo la ba na ci anniversaire bi daf la woo ne la caat bokkal ci ñuy teel a ñëw.
Soxna jigéen la joo xam ne nii, jigéen la joo xam ne nii jigéen ju mën góor la. Soxnaay dara jaay dara mu doon ko baax, kenn du ko dégg si lenn, ci lu baax rek lay dox, bëggul dara lu ñaaw, nit ku baax ngi noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, Waly soxna su baax la am, muy soxnaay dara.
Est-ce que ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, kàttanal ko. Man bu ñëwee sama kër damay bëgg. Tamit nag bu sama soxna demoon seeti soxnaay dara, dem kër Waly Seck, soxna day kontaan, Waly day kontaan.
Dëgg la.
Te ñun dañoo war demalante dikkalante.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñi di woy doon ay woykat, suñu soxna yeeg ñun ñëpp dañoo war a di demalante dikkalante. Te loolu soxna def dafa rëy ci man, dama ci kontaan ndax sama soxna la, sama chéri la. Waaw, te moom mooy chéri Waly mu ndaw, Ibrahima mu ndaw.
Waaw, Ibrahima Ndaw.
Waaw, kon nag il faut mu ñëw kër ga seet ci turandoom, dara néew ci, mu def lu rafet.
Dëgg la. Wallaay lu rafet.
Waaw, bu ñëwee rek bi ma ko gisee rek dama ne Waly Seck laa gis, wóor na Sëñ Tuubaa.
Wallaay oh ci.
Mu ànd ak Père Youssou Dieng, mu doon ko baax, xam nga, ànd ak ñoom Kaja, ànd ak ñoom Maam Waalo, mu doon geste bu rafet. Xam nga ma kontaan ci trop. Kon soxna wu ma fay mbaal, yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na dem ba Yàlla na ànd ak Waly ba ñu yor ay bant ci barke Sëñ Tuubaa, doon ay doon ñu doon ñu Waly doon mag am 100 at lu teg, soxna am 100 at lu teg, ñu yor ay bant, may mer sama bant fekk leen fa, naa leen ma ñëw yéen.
Amiin waay. Amiin waay. Ndeysaan. Yàlla mën na ko.
Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na Yàlla def. Mais père Wally bi mu waxee ci Zénith ba léegi, Faramareen yëpp a takku pour jàpp ci bis bi réussir. Ku ci mel ni ñaaxaram loolu ñu gis ne depuis loolu mu ngi ànd ak Sidi ci tournée yi. Maanaam di ko ànd ak moom ci li nga xam ne moo di préparation bi, publicité bi aussi. Ñu ci bëri di def critique naan ñaa moom dafa mel ni al toppe la, nekkul fenn. Est-ce que tey yow jàppee nga ne loolu moom?
Mais is xam nga ne kooku gën ci àdduna, ñaa ku baax yi noonu. Kooku may toog léeg-léeg di ko seetaan télé, sama xol bi di sedd quoi.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ma dugg si wifi bi rek di seetaan Waly quoi. Léeg-léeg ma seetaan Waly soirée ma seetaan dugg génn fa dugg si soirée Sidi Diop seetaan ko, dugg ci soirée Pape Diouf seetaan. Xam nga man ñëpp laay suivre.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma dugg ci mag ña seetaan leen, ñoom Papa El Hadj Faye. Mais ñaa li muy def man damay koy seetaan yàgg, léeg-léeg ma toog Assane Ndongo sama benn xarit may àndal, sama staff la bokk, dañuy toog léeg-léeg may seetaan ñaan yi muy terale Waly rek, ma xam ne xam nga nit ñi dañuy jàpp ne ndeysaan kii li muy may Waly, Waly da koy delloo.
Dëgg la.
Non, non, Waly daam Waly bu sa xol rafetee nga mën a joxe, ñi ngi àndal seen xol day rafet, dañuy mën a joxe.
Dëgg la.
Te dañ koo liggéey ba xaar ko fa ba lépp ñëw, ñaa lu mu maye moo ko moom, xamul maye nangu, te daa mën a joxe.
Dëgg la. Ndeysaan.
Damay toog fi léegi di ko seetaan ni muy terale Waly may jooy.
Ndeysaan.
Assane Ndongo ne ma yow nu mu demee ni ma ne ko non, kii dafa baax. Muy dugg si soirée Waly yi muy taxaw di teral Waly, man damay taxaw, waaw damay taxaw, man damay xam ne ñaam yi nit ku baax la quoi.
Père da ngaa bëgg a Wally nag. Ndeysaan.
Ñaam yi kii wanewul quoi, dafa ànd ak Waly ci ba muy metti. Kon bu demee ba Yàlla defal Waly teraanga, Yàlla di ko defal teraanga, kon lim jël yor du xool lu Waly am. Barke Sëñ Bamba da koy teral, te bu koy teral sama xol bi day sedd, day jël di jox Waly ba Waly naan ko ñaa doy na. Barke Allah ji Fall, man saa yi ma demee soirée, dem naa soirée barke démb soirée Waly, mu tàllal Waly loxo ne ko caatam fi, mu ne ko bàyyi Waly mu ndaw, ana mu na ñëw.
Dëgg la. Oh.
Jour boobu yàggul dara, billaay ndeysaan, ñaa nit ku baax la, xam nga nit ku baax la.
Dëgg la.
Xam nga man li may wax ci moom mooy su ne xaalis dañ koy liggéey, te boo koy am da ngay sonn.
Dëgg la.
Waaye ñaa ni muy terale Waly man sama xol da see set, macha allah.
Ndeysaan.
Te Yàlla na ko Yàlla boole ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi, Yàlla bu ñaa ñàkk dara, ak képp koy ànd ak Waly ñoom ah Armand ah ñi Amady Badiane ak Ndeye Ndiaye Banaya, xam nga xale fa nekk sama rakk ji fecci Awa Banaya ak njàpp ñoom, xam nga ñoom Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin. Amiin. Awa. Jàpp.
Xaale gi dogg sama xarit ah Cheikh Anta ñoom Amady Badiane, Amady Badiane ku baax moom it.
Ndeysaan. Amady.
Mais ñaa man Du ma lim, ku lim jum.
Amady Badiane. Dëgg la.
Ndeysaan, mais ñaa daal man daf may toog yàgg di ko suivre daal, li muy def sama xol sedd na ci quoi. Yàlla bu mu ñàkk dara ak képp ku ànd ak Wally ci barke Sëñ Fall.
Mais naka la lay def sa xarit Wally Ballago Seck, maanaam tey mu ne mujjee ñëw comme ni ñu koy waxee, gën a percé, toll foo xam ne nii tey Wally 2 gis nañ ko fi barki démb moom Ndiaye muy Wally 2 bu Bambey, plus de 32 Wally Seck, Wally di ko dékku, ku ñëw rek mu def la ci boppam, boole la ci li nga xam ne moo di Faramareen.
Waaw, mais Mais ñooñu dañoo bëgg Wally.
Naka la def père loolu?
Loolu yàgg na fi am. Roy, bëgg nit di ko roy, bëgg nit di ko roy wàññiwul dara. Ñooñu dañoo bëgg Wally Seck. Ay Wally 2 yombul. Xam nga ay man maay Ousmane Seck numéro 2, man maay diw. Loolu dafa neex. Kon bu ñëwee naan man maay Wally 2, pourtant ñooñu Wally 2 mën nañoo jékki-jékki doon dara suba. Kenn xamul, Yàlla pare. Bëgg nit ki di ko roy dafa neex. Man bu may woy, man damay gis xale yi ko woy ñu ne caat, xale yëpp caat yàq na leen. Dañuy woy caat di woy caat, léegi loolu dama ciy sant Yàlla. Kon ay Wally 2 def rasta toppandoo Wally ni Wally def ñu def ko, loolu dafa neex. Dañoo bëgg Wally rek moo tax ñu def loolu. Yàlla na Yàlla wéral seen baat, Yàlla kàttan, ndax nit ki nag bu la bëggee ba lay toppandoo nag, santal Yàlla. Ah, Thiat Seck numéro 2, Thiat Seck numéro 2, Thiat Seck numéro 2, Thiat Seck numéro 2, loolu sant Yàlla la. Kon bu nee bëgg Wally di ko roy, bëgg ko di def ay rasta, di ko toppandoo, bëgg ko, loolu mooy bëgg nit. Dañ koo bëgg rek. Waaw, noonu la demee quoi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Loolu daal sant Yàlla la quoi.
Sant Yàlla la.
Waaw, sant Yàlla.
Sant Yàlla la. Ah, ca ñu ñëw ci question bi nga xam mooy Doro Gueye aussi. Bërki démb lañ ko jàllale.